La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaar, di leen siyaare fii nga xam ne mooy Touba Daaru Marnaan. Mbokk yi, tey la aljuma 27 ci gàmmu Rabihu Awal, tombeeg le 13 octobre, ñu teew fii nga xamante ni mooy kër Serigne Mor Ndiaye Tombu Del, di ñaanal baax a baax Serigne Malick Ndiaye mi nga xam ne moo fi wutu Serigne Mor Ndiaye Tombu Del, di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko. Bis bi nga xamante ni tey moom lañ teewee muy bisu ñaan ak fàttaliku jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall jooju nga xam ne ñëpp xam nañ ko, muy Serigne Mor Ndiaye Tombu Del, di jàmbaar joo xam ne bi mu fi nekkee ba ni mu fiy jógee ci liggéey Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall rek la nekkoon ba kër mu fiy jógee. Tey ji nag mu dëddu fi, njaboot gi di taxawu bis bi, amoon ci ndigal Serigne Malick Ndiaye, am ci ndigal di ko taxawu fii nga xamante ni mooy fii ci kër gi. Gis ngeen mbokki taalibe yi, bi ñu xëyee jàng nañ alxuraan, waaye jàng xasida, waaye ci kanam tuuti incha allahu rabbi turu yàlla wi incha allahu rabbi dina fi jib. Gis ngeen waa ñuy mbokki taalibe yi ñu ngi ci bernde yi, waaye incha allah dinañ ànd ak yéen dugg ci biir kër gi, jël leen ci ay magi taalibe yi nga xam ne dundoon nañu ak Serigne Mor Ndiaye Tombu Del, ci ay témoignages yoo xamante ni dund nañ ko ak Serigne Mor Ndiaye Tombu Del ak kan mooy Serigne Mor Ndiaye Tombu Del. Waaye dinañ dugg ci biir tamit ziar ki nga xam ne mooy Serigne Malick Ndiaye, toog jotaayu Serigne Mor Ndiaye Tombu Del. Kon mbokk yi, bu ngeen ànd ak ñun rek ñu dugg ci biir kër gi incha allahu rabbi.
Nuyoo bi ñu ngi ko ciy jiital, di ko siyaare bu baax nag, di ko ñaan sama borom yàggal ko te wéral ko. Dina xam ni bis bii moom taxawaay bi mu ci am mate na sëkk sëkk sëkk, dara desul. Te jàpp naa ni bu doon bis bi doon jaay it, ko sant Fall la ko war a jënd sax, waxuma ñun ñi nga xam ne ay dongo lañ mën na cee bañ a joti, waaye ko sant Fall la ko war a jënd, ndax ku gëm sa maam, gëm mag ma ko liggéeyal ba am ngërëm, bu demee bàyyiwu fi kenn ak leer boo xam dañ naan moo koy taxaw, buñ ko doon jaay war nga ko jënd, moom noonu la bàyyi na ko sax war nga koo jënd, ndax mag la mu wér céng, moo xam liggéeyam wér na céng. Sëñ Mor Ndiaye Tombu Del moom kenn ku ne xam na ko ci kër Cheikh Ibra Fall. Kon bu doon jaay yaakaar naa ni ku sant Fall la koy jënd di sëtu Cheikh Ibra Fall, ñun murid ndaw yi duñ ci joti. Kon ku fi teew rek sa xel war naa dama ne ku ma jàpp naa ni ku ma fi gis rek mag nga bis bii. Da moo mas fee jóge ñuy wax sëñ Cheikh woon ne fa laa jóge, man da ko fàtte woon yëgu ko, waaye na xam ne bis bi moom waxuma la ki ñu koy defal, waaye ñi fi daje donc jar na def ko, ñi fi daje rek jar na ñëw fi. Kon daraa ngi fi, ku yàlla dimbali ba nga teew fi rek war ngaa sant yàlla baax. Man de ku ma fay gis rek dootuma la xeeb, mu la xeeboon dootuma la xeeb, ku ma gis ci bis bii ma la xeeboon dootuma la xeeb, mu la nawoon dama lay gën a naw. Kon xam naa mën nañ ko yemale foofu de.
Jërë ngeen jëf. Na sama borom def nu yàgg ko fekke te di ko tal te man ciy def lu ñu bëgg a def ci ngëneel yu jëriñ sëñ Mor Ndiaye Tombu Del ak mag ñu baax ñëpp tëddal barsàq. Ñun nag jëmmi sëñ Massamba Ndiaye wax moo ñu fi, moom lañ fi teewee, ndax nam demee woon ak moom sëñ Massamba Ndiaye waxee bokkoon na ci gone yi ko déggal lool muy sëñ Mor ba wàllum jëre ci moom, loolu nag la ñuy sàmm.
Waaw, jërëjëf. Suñ ne wax Tombu Del gi ab liggéey la woon, ndax kenn ku ne xam na ne daara gépp ay daara yu bari ñoo ko waroon wëroon. Déeg ba moom lañ tudde woon déegu gépp Fall. Ay wax ñoom ñi xam nañ wax Touba Fall lañ. Déeg boobu dañu wax ne ci lañ daan roote, ndax ku ñuy wax bàyyi Ngunda Bey, baayam Maam Mor Bey moo jiite woon daara yi Baxdaad, moo ma ko nettalil boppam ne ma mbaam ma nga xam ne Cheikh Ibra da koo joxoon seen baayam, jox leen seen daara yi ak këll ba ak cin la akub sareet ak bërigo bu ñuy roote. Daan ne ma mbaam mi bi mu faatoo ci diggante Touba Fall digg wañ ko suul, mu ne ma soo ñëwee danaa la wan fañ denc mbaam mi, dañ ko denc comme que ñuy denc nit. Mu ne ma mbaam moomu bukki ñemewu ko woon, daawuñ ko tënk, waaye fu ko bukki seen naan daw. Nee na Cheikh Ibra nag jóge fa ñëw ne leen doom ku jubee ne ah doom kii kan la? Mu ne ko man la Mor Ndiaye. Mu ne ko Mor Ndiaye ana fere yi? Mu ne ko fere yi di ñëw guñ, man dama bokk ci ñuy génne suuf si di xëcc di génne tey. Nee na mu ne ko ah Mor Ndiaye du ngeen gaawam yàlla de, ba may liggéeyal sëñ Bamba sama sang bi xaw ma woon waxtu bay noppal. Daan ne ko jant bi de ak weer bi ko suñ borom joxee ndigal, saa yi su xëyee ci ndigal suñ borom bi ci lay xëy ci lay ko. Nee na daan ne ko Mor Ndiaye jëlul ci teen bi. Nee na bi mu ko waxee Maam Mor ne noonu la bangoone déeru ci teen bi, ñu ne deen. Mu ne jox leen ma ngasu yi, ñu ne ah ma ngay wax de, ñu daal di koy jox ngas yi. Cheikh Ibra àndaat ak mbooloo mi mu àndaloon ba ñeeraat uti ca kër ga. Bi ñuy gas ba tàkkusaan nag ñu war a wàcc nag yor ko mu ne moom du génn te teen bi bënn, ndax dégg na waxi Cheikh Ibra benn teen bi day bënn wala fii doon bàmmeelam rek. Ñu wax wax mu génnul, ñu dem ci Cheikh Ibra wax ko ko. Cheikh Ibra ne ah doom xaaral ma jóg wan ko nu ñuy gàddoog jàpp. Bi mu jógee bay jub teen bi dane bu yëree teen bi ndox mi day daw ba tel saraay ci juróom-ñaareel bi sow ndax leeru Cheikh Ibra mu teen wuti kaw. Bi mu téenee bi Maam Mor neen bi mu dóoree nee na teen bi dafa bënn. Nee na bi teen bi bënnee nee na ndox mi egsi na ko ci ndigg li. Nee na bi ndox mi egsee ci ndigg li nee na su ne mu ne ah Mor Ndiaye xanaa teen ndox mi egsi na sa ndigg li? Mu ne ko waaw Fall. Nee na mi ngi wax ci biir teen bi te Maam Mor mi ngi koy dégg ci biir teen bi. Nee na Cheikh Ibra daan ne doom dem leen yót mag toogu ca kër ga te ne Mor Ndiaye na génn teen bi. Maam Mor génn ci kër gi tegal Cheikh Ibra toog gi. Bi mu ko tegalee mu Cheikh Ibra toog daan na ko gees ne ko Mor Ndiaye jinne nga wala malayka wala kayaaf wala loo doon? Mu ne ko Fall maa ngi ne xamuma lu doo doon sa taal. Mu ne ko Mor Ndiaye tomb nga dellu, danga xëy di ñeent gont bi 700 daraja. Loolu moo indi tomb del. Waaye ñenn ñi sax danañ wax ne la ne ak satal la doon uti ci ndox, Cheikh Ibra soxla woon ndox mu daw daan teen. Déedéet, teen ba moom moo ko bënn ba noppi Cheikh Ibra soxlawaat toog mu génnewaat ci kër ga te kenn yóoru ko jox Cheikh Ibra toog bi. Cheikh Ibra nag ne ko Mor Ndiaye tomb nga dellu. Loolu moo indi tomb del. Asalaam. Ñun suñu waajur wu góor bi muy dem da koo ñëw fekk ko caare, woo ko ba ci guy ga, mu ne ko damay waaj de, waaye njaboot gii ma am ak jàll bàyyee naa la ko, yi seeni yax rek laa laaj. Ñun xamuñu suñu waajur wu góor, xamuñu ko. Ñun Baye Malick la ñu xam. Baye Malick moo ñu teete, nàmpatal ñu, teete nañu ci liggéey suñu Tuubaa yi, màndal ñu ci it ba bi ñu xàmmee suñu ni yor ak suñu càmmeñ, xàmmee lu baax ak lu bon, ci loolu rek la ñu nekk. Waaye yëmalewugul rek ci na Sëñ Tuubaa ci jaam yàlla bokkam yëpp, kenn ku ci nekk la ko maam Fat Sey dénkoon ne ko damay dem bàyyi la ak njaboot gi. Baye Malick taxaw na lool, Baye Malick taxaw na lool. Ñu ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Ku koy xaar yàlla na nga xaar ci barki Cheikh Sakor Fall, barki Serigne Touba, barki Cheikh moom lu Muntaxa mi nga xam ne ni Maam Alaaj Maxtaar Sarr mi ko yar te ñu tuddee mu ko, moom moo ko jébbaloon ci caare, jox ko ko mu ànd ak moom guddi ak bëccëg. Ndax Maam Alaaj Maxtaar Sarr ñu njëkk bind ab kaamil jóge caareen dem yët ko Serigne Touba njaareem bokk na ci. Ñun wax nañ ne suñu waajur wu góor lañ ànd la àndaloon, donte woon ca geneen fànn nga la doon. Mu ne ko di ñaata fan ci weer yi? Mu ne ko di 26. Mu ne ko suba di talaata di 27. Mu ne ko waaw. Mu ne ko rafet na, bu subaa ci tàkkusaan nga denc ma ci penku Cheikh Ibra. Yaakaar naa kon kooku fu mu jëm moom ñeme na ko te xam na ko it. Yaakaar naa ku mel noonu nag bu la ko suñu borom bi subhaanahu wa taala dimbalee jox la ko, loolu dañ cee war a def sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. Moom it muy jàmbaar lool nag, di koo xam ne dafa yàgg xeñtu lu baax, bëgg ko lool nag. Ndax fi mu ko doon xeñtoo ci ay waajuram la ko njëkk di xeñtoo, di Maam Ibra Njaay.
Ak maam Fat Sey mi nga xam ne ñoom ñoo ko meññil seen bopp, ndax Maam Ibra Ndiaye mi mu ko doon xeeñtoo, maam Saliou Fall moo ko tarbiyee ba wàcce ko, wax ko ne ko doo bari doom, waaye danaa ngàddu góor yàlla mu sumeeku sa kaw doom. Ba mu fa jógee mu jël soxna su tedd suñu wax soxna Fat Sey, mu am ko ci moom ak suñu waajur bu jigéen di soxna Jaar Njaay. Waaye loolee mu laq ngërëmam moom it, ndax ba muy dem dana ko ni nga mel doy na, boole naa la ak ñu baax. Waaye noonu it ku laq 61 ngërëm moom Baye Malick mi, te mi ngi ko laq ci gaa yi nga xam ne dañoo àndoon ak Serigne Touba, daroon Serigne Touba ba ñëw ci Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mii wasilaam, mu waxal ko boppam ne ko yàgg ngaa am ngërëmal Serigne Touba, waaye tey danaa ko wax ba ñëpp dégg ko. Moom Baye Malick, Sëñ Mountakha moo ko seeree lool ca Porokhane, wax ko ne ko laq nga ngërëmal Serigne Touba, te ñëpp kët ñiy daw ñëpp ci yoonu murid laq ngërëmal Serigne Touba képp moo leen tax di daw. Kon it barab la boo xam ne ki ko sanc am di jàmm yëpp ñëw teew ci, ndax ni jàmbay mbeeg mi ngi, sëñ Massamba Ndiaye wax mi ngi, ñoom ñi ñëpp toog, te kenn ku ne xamoon diggante maam Massamba Ndiaye wax ak maam Mor Ndiaye tomb der, ndax bis bi ñu génne, ndax li daraam génnut gàmmu, ngërëmal Cheikh Ibrahima li génnut gàmmu di 17 fan ci weeru gàmmu ci Daaru Salaam, mu dencoon ko ci maam Massamba Ndiaye wax mi nga xam ne moo jur, mooy waajuru maam Baye Moustapha Ndiaye, mu jur sëñ Massamba Ndiaye wax mi mu tuddee maam Massamba Ndiaye wax, dencaat ko ci moom. Bañ koy wër maam Mor Ndiaye tomb del dañuy wax ne 27 fan ci weeru gàmmu la ko Serigne Touba gërëm ci Daaru Salaam. Loolee defe naa ne moo bisam bii 10 fan képp lañ rawante. Kon Maam Mor léppam jël léppam ci gàmmu la doon ci guddi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kat defe naa ne kon bis bii bis la boo xam ne bisub xéewal la, bisub mbégte la, waaye bisub njéggal la, waaye bisub ut ngërëm it la nag. Lu fi waaye ut ci bis bii danga ko fi am, ndax borom bis bi moom mën na ko, am na ko, te tëlewul dara moom, te tëlewul dara. Yaakaar naa ne kon la koo xam ne ni kenn la ci ñëpp sàkkoon. Kon loolu mooy li ñu waxoon, su ngeen bëggoon ñu indi leen ko ci waxkaay yi pour ñëpp mën koo tasaare ñu dégg ko. Te ñu ñaanal nag suñu kilifa gi, ndax nii mu mel da koo njëkk ci njabootam, ci njabootam la ko njëkk.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.